Xam ne kii kat ku ko jàngal dana xam ndax diwa it ak diw ñooy ndeyam, te loolu lu am solo la. Tax na kon liñ bokkoon démb buñ koy fàttaliku, la ca jiitu mooy téereb Yàlla bi. Moom la mag ñi mënoon ba àgg ci lool. Soo demee ci maam Maaram ak ñeneen ñi mbokkaloon daar, te maam Maaram boo ci tàmbalee Sëñ Muntaxa mooy juróom-benneel. Mbooleem su doomi soxna yi ma xam ci réew mi, ñoom ñëpp fii ne position bi Sëñ Muntaxa taxaw nekk sixième sët, képp ko dajee woo nag Maaram ca fa mu doon jànge naxwu ca Njóobeen, fii ne ni juróom-benneelu sët nga ci sa maam. Kenn ku ci nekk maa ngi këyit bi, mën naa koo wàññi, même man mii ci laa bokk, sixième laa fii ne. Li ko waral mooy doomi soxna yi dañoo amoon genn bëgg. Kenn jàngi woon li ñu tuddee naxwu, ñu naan ko grammaire, muy sëñ Njóobeen. Bi mu ñëwee nag magu leen, waaye ginnaaw moo ko jàngi woon ca naar ya. Léegi ñii dañoo bàyyi seen kër, am fa ñaari soxna, ñii am ñett soxna, ñii di toll ci am di waxambaane yu dëgër. Ñoom ñëpp ñu dajee kër sëñ Kokki di fa jàng si naxwu. Loolu la ko waral mooy ñoom lu kenn masaana am, boo ko manqué dalay jaral nga toxu cim réew demaat ci meneen réew, toxu ci ab continent demaat ci beneen continent, fekk fa sa mag, maanaam sa mbokkum doomi soxna mu jàngal la loolee. Ci loolu lañ tabax ñoom seen démb ba waajal ci seen tey, saytu alxuraan ji benn façon saytu goo xam ne, ndax Cheikh Saliou Mbacké mas na koo wax, am na gone yu sant ja yi ma andi woon ci daara ji, mu ne wool ma jëwriñ ji. Ba mu wooyee jëwriñ ji ba ñëw, daf ko ne damaa bëgg ñii nga taxawul ma ci ñoom bu baax a baax, ndax dañoo fekk baax alxuraan. Xoolal ma bopp baat, damaa bëgg nga taxawul ma gone yi bu baax a baax, ndax ñii sant ja dañoo fekk baax alxuraan. Te loolu lu wér la. Soo demee ca boo tàmbalee ci maam mu jege jege ñetteelu maam, alxuraan maanaam ñi ko njëkkoon a yor di ko jàngale ci réew mi ci te siiw ca lool, ñu sant jooju ca lañ bokk. Kon doomi soxna rafetub juddu yoway kan, li ci mag ñi daan natt mooy koy sa baay, noo def ak téereeb Yàlla bi, sa niveau xam-xam fu mu toll. Loolee nag war naa des ci noonu ba tey. Li ciy ak cant mooy bi ñuy jàng kaamil bi, xëy na jëggaani wuñ ko ñi, maanaam sët yi rek ñoo dajee jàng kaamil bi. Xëy na buñ andi woon ab téere bëggoon koo tafsir itam, jombul sët yi danañ ko man. Kon ñoom ñi ngi doxalee ba tey. Li ci ak soññi tuuti la, wax naa ne ab dëkk bu fekkee ne comme neex dëkk te ku am xaalis yaay gën a rafet kër, yaa koy gën a jege, kooku ak maas amatu fa, aw askan amatu fa. Foofu lañ toll nag suñu dëkkin. Mën ngaa romb kër goo xam ne koy tokkamti ku ca kaw, te lay baaxuk ñooña mooy ñoom baaxu ñoo fer ijji, baaxu ñoo jàng, waaye mënuloo ko dara ndax moo am xaalis gën laa jege, am xaalis gën laa rafet kër. Loolu la Yàlla dogal. Waaye su boobaa nag kon am na li ñu tuddee ay baax. Ay baax mooy aaday démb. Ki sañ a taxaw ci pénc fecc, sañ a taaxuraan, sañ a wat genn wàllu boppam, sañ a takk ab jaaro ci noppam, sañ a takk lam tey góor, kooku am na lu mu jëlee ci maamam xëy na. Waaye su demee ba bëgg koo wàll ki nga xam ne maamam da ko daan tere nag, ana yow, ana man ak nitu jamono ji tax sa doom nar a mel noona. Loolu jar na juriwaat moom, jar na juriwaat, juri bàyyi ji ñi nga juróon wuti ñeneen. Buñ ko mënoon dana jar nga folli say doom baleen dem wuti ñeneen. Ndax kat mag ñi buñ masaan a gis benn zahira ijtimaaiya, benn phénomène social, maanaam lu xew ci lu nar a yàq, dañ koy loqatu ba xam ña ko yàq ñu tudd leen. Soo demee ci nax jo Sëñ Tuubaa bi muy wax naan kasfu sarawil, mooy dox di wuññi say tubéy. Boo yoree ay ab simis nga tekki bu noonu yépp sam naq di feeñ, wala nga jël sa mbubb bi, sa caay ji aj ko ba mu weesu sa buwóom. Dañ ne ñooñu giirug Xasaan ñoo ko daan def. Dañ daan identifier lu bon bu masaana am, dañ naan diwa ko def. Nga dem ci giiru Xasaan ñu ne déedéet, waa koñ balee koy def. Nga dem ci waa koñ ba ñu ne la waa kër gëlee koy def, waa kër ga daal di koy bàyyi. Noonu lañ daan dégager mbir mu ci bokkul. Léegi nag bu sa doon jógee Amérique bënnub noppam, xamoo ba xam Amérique du Sud waa Jamaïque yi ñoo koy def, xamoo ci dara yow. Mën ngaa dem sax ba di ko tiiru defe ne xale bi daa am leen lu mu xam te xamoo ko. Bënnum nopp du xam-xam bu baax buy yokku. Wat genn wàllu bopp mënu koo doon, summi tubay kazalika. Yooyu yëpp ay aada la yoo xam ne bu doon mag ñaa ñoom danañ ko bind ci seen téere ne waa dëkk sàngama ba waa dëkk sàngam di waat ba set bañ xam ka ko fay def ñu tere ko ko. Noonu lañ daan dindee lu bon. Léegi nag maha kullil asaf, sa doom day def lu ko neex, en tout cas na am xaalis, na am alal, na mel nu ko neex, en tout cas daal moom na tabax kër gi. Waaw, mag mu am 70 at mënatut a waaxu ci ay karo, Mënatut a lekk yàpp guddi, bu naanee boisson ñu ne ko da nga am sedd. Waa kooku lan la ko doomam mën a defal nag ba munta teg doomam ci yoon? Question bu gàtt la boo xam ne ça c'est pour tout, ñëpp a ko moom. Yow lu doon neex bi sa doom di am alal mënatoo ko, la ca daan rafet xoolatoo ko, ba noppi nag sa doom ji bëgg laa jënd ci alalam ji, luy ndeyam? Looloo mat a laaj. Ndax moom bu fekkoon daa am 20 at sax moom xale bi, yow nga am 25 at sax, nga xam ne da ngeen di dàq xëy na wuti digg wa. Waaye yow am nga 70, moom mu am 30 wala 40, nga jur ko ci farata Yàlla sunas Muhammad, mu am alal, nga ne ko loo def baax na ndax sa alal ji, te yow alalam ji yow amatoo ci bànneex. Ndax dañ ne nit ki bu mënatut a lekk bu baax, mënatut a nelaw ba yandoor, am na yeneen yu mënul yoo xam ne des na ko tudd, desu ko tudd ci mbooloo, nee na bokkatul ci nit. Ku ca bokkatul nag, ka cay bëgg a bokk wóoru laa yóbbee gàcc ak ëllëg. Loolu mat a bàyyi xel la. Loolu moo waral kon yar gone yi di lu nu war nun ñi nga xam ne ñun lañ tuumaaloon na ñooy yarkati démb yi. Ndax yarkatu démb mooy boo demee ca barab yee fekk fa borom 1890, ñun la ab jàngkatu alxuraan la woon 1890 ak léegi kañ la? Kañ la? Kooku yàgg na lool. Kon boo xoolee kooku lim fi am ci ay sët ki doom, buñ ko andi woon fii ab oto lay doon ba fees. Waaye léegi bu ñëpp dee mbalit fuñ jëm? Kooku kay na am ay na ñëpp di tànneef rek. Bu ko doonul rek xay am, ndax kon day mel ne perte na ak dundam, jàngale alxuraan ba jóge fi, bàyyi fi ñoo xam ne jàppale wuñ ko ci ginnaawam. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Ba ca des kilifteef. Mag ñi boroomi baat lañu woon ca tund wañ nekkoon. Fii boo fi waxtaanoon ak mag dañ naan la moo fi daan digle, moo fi daan tere, te daawul wax gone teg ca baat, daawul wax jigéen teg ca baat. Loolu mooy alwilaaya, mooy kilifteef. Su amatul ci nit dara desatu fa. Dañ ne xel munta lekk moroomum xelam, xel du déggal moroomum xelam ci lu dul dëgg. Nit ki saa yoo ko waxee loo xam ne xelam daf koy bañ, xel mi ñaari xel yi ñooy xeex, ñaari jëmm yi duñu xeex. Dangaa joxe lu xel mënta daj. Xelum gone gi ne maa lànk di xeex ak sam xel, te yow baay bi yaa ngi toog fi nga toog, yow maam ji yaa ngi toog fi nga toog. Ana nag luy solution? Su fekkente ne xel mi nag daa wax loo xam ne xel da koo nangu, xel mi wax li xel nangu mooy duma xel mi bëgg a lànk lu xel nangu. Su boobaa kilifteef ak mag yi foofu la jaaroon. Da nga daan gis ko am ñaari soxna, am ñaari doom, bu baayam waxee bu ci tegee du ci sax ñemee teg baat démb. Te kat kilif borom kër la ne baayam. Dégg naa magi mbaakol yi sax da nga daan am ñaari soxna, am ñaari doom, baay ba dagg xeer, ab xer fekk la ci sa ginnaaw soxna dóor la ba ngay bëgg a alako, bu fekkee da ngaa mooy ndigal lu mu tuuti tuuti tuuti, ñoom daawuñ ko baale. Léegi nag gone gu tojagul ci xottu nen ne comme niñ koy waxee, bëgg a yilif, waxuma sax baay bi yilif ko moom, au contraire mu ñëw yilif baayam. Loolu mooy lu li gën a nekk danger ci la ne. Ñee dañoo waat ba wàcc, ñee tëdd ci barab bee waat nañ ba wàcc, ndax ñun ñooy seeni résultat, mais ñun ñii nag ñoo taxaw di waat te wàccaguñ. Ana sunuy résultat noonu? Suñ demaatee ba 100 ans, ndax danañ andi produit bu mel ne bii noonu? Suñ ko munta andi rek ñee ñu man, ñële ca barab bi ñoo ñu man. Foofu kuy jaaxle mbaa ngay tiit, sa tiitaange ak sa jaaxle foofu la jëm. Jigéen joo xam ne dootu la déglooti, sa doom ji nga jur yow ci farata Yàlla sunas Muhammad, mën naa ànd ak góor 3 at te doo ko yëg yow baay bi. Góor mën na caa def 500 000 francs te yëgoo tinoo, mu romb laa ki jeesneer, romb laa ko portable, romb laa ki or, te xamoo fu mu ko jëlee, nga yaakaar ne yaay ma teggi tegam, fekk benn xale bu góor la lënkalool ci suuf. Ana démb? Kon kay loolu du démb. Boo masaana jub dëkk, doomi sëriñ sépp dañ daan am gannaaw néeg ndey, sa yaay da daan am néeg boo xam ne néegu wanag la. Buñ déggee sareet bay daw dañuy daal dugg ca biir, doo gis gone. Gone gu jigéen doo ko teg bët ba ba ngay ñibbi. Wa illaa boo ko tegee bët, yaay jaa dem boole koog ndey dikke la ne ko demal nuyu ji diw, fekk da nga faa bëggoon soxna. Benn yoon nga koy gisee, boo delsiwaatee sa bàyyee delsi, sëy ba daal di dagan. Toog benn yoon, gis benn yoon, takk mu jeex. Sa ñaar dërëm bala cee dem, bis bi la ko may nga ko ci def. Léegi nag da nga gis ko lekk 1 million de plus te amagul, baay bi sax yëgu ko ba sëy bay dagan. Yaay ji dong la ak xale bu jigéen bi, wala sax yaay ji du ko yëg, xale bu jigéen bi la ak moroomi xale yu jigéenam. Nga xam ne lu danger laa leen di wax. Kooku bu yaakaaree ne mën naa juróom kaang, fu mu koy jaarale?
Su bëggee jur wàlliyu, ku koy jur, kuy doon baayam ak yaayam? Question bi foofu la nekk. Ndey dikke yi ngeen dégg ak doom dikke ak kii ànd ak ko far ndiig, complexe la daan ding. Dafa amoon alxayaa tabiiya, dafa amoon kersa gu nit ñi amoon. Xale bi musta am jëkkër ak xale bi musta am jabar duñ mas a gisee mukk te amuñu ay arbitre. Ñooñu koy arbitré nag ñooy doom dikke yi ak ndey dikke li ak ndiig li. Ki bëgg jabar du wax, ndiig lee koy waxal, mooy ndiig. Kiñ bëgg muy soxna si du wax, ndey dikkee ma koy waxal, doo dégg mu ŋa. Noonu moo amoon démb. Boo demee ci aadatul buldaan, muy aaday réew yi, ñi ngi nettali ne réew moo xam ne bu ma tuddee Matar di bàyyi xale bi, kii bëgg xale bi bu tuddee Matar, xale bi dootul waxati Matar mukk, ndax day rus. Bu nee Matar ñu ne ko te kat sama man maay baayam tudd Maxtaar, wala xale ma rakkam ju góor ji wala magam ju góor ji tudd Maxtaar ci kër gi, du leen tuddati, ndax su leen nee Maxtaar dañu ne eh tudd na tudd na tudd na farwa. Kon kooku mooy li ñuy wax al muallab, mooy nit koo xam ne dafa nekk ci paquet, dara sikkagul ci moom. Dem ba sa turu kiñ lay bëgg a may sax nga rus koo wax ngir bañ ko la reetaan. Su ñëwee ci kër ga, sa doom sa ndey dikkee taxaw naan leen ah ñun kay bëgg nañ leen farwa ñi, ah ñun de bëgg nañ, waaye ñoom ñaar ñëpp dañuy saggut, dañuy sëgg, doo dégg baat. Te benn yoon boobu amaatee rek yaay ja mbaa maanaam baay ba mbaa nijaay ja dana ñëw ñu takk sëy ba. Loolu bu ko defee fekk xale bu góor bi yar nañ ko ca nañ ko war a yaree, jigéen ji ñu yar ko nañ ko war a yaree, jàngal comme ci ñoom ñaar nañ ko war a jàngale. Ñaare bu dara juddoo rek doon dara. Dafa am waaju ñëwoon di wut si soxna ci kër nijaayam, mokkal alxuraan ba waa tund wépp di ko yéem. Nijaayam it di ko naqari deret ne sama doom duma ko may mukk ku mënul alxuraan, waaye doom jaa nga man, doom ji itam daa man alxuraan ba deesu ko laal, xale bu jigéen. Mu ne du ko may mukkit ku amu ku mënul alxuraan. Kon wàcc na, jàngal sa doom jigéen ba man alxuraan, nga ne kama koy may day man alxuraan, waaye itam man alxuraan ne kamay takk day man alxuraan, ba tax mu ñëw di wut si doomi nijaayam. La muy nuurun ala nuur. Bi mu agsee ci kër gi fanaan, nijaay ji moom boo luy wut ci coow, ku fi bëgg doomam da ngay tari rek, boo taree takk, boo tariwul ñibbi, ak loo fa mën a indi ci alal. Nit andi na fa ay naaru góor ba jant soo baay bi ne ko aca bismillah, mu ne ko lan, mu ne ko bàqar, mu ne ko mënuma ko, jëlal say naaru góor ñibbi. Nit indi fa ay wëllu, jant soo mu ne ko tari, mënuma, mu ne ko dàq naa la, sama doom ko man alxuraan laa koy may. Ndax xale bu jigéen bi guddi gune dana jaabante diggante néeg baayam ak néeg yaayam, tari alxuraan door a sóobi walum njël. Ba ko waaj a déggee, ah sama nijaay dana may jabar tey, ñu ne ko ah, mu ne, ñu ne ko xale bu jigéen ba daa wex xatt, mu leen sëfuma. Ñëw tàmbalee bàqara, tàmbalee bàqara ba téere kaw ba jeex, mu ñëw ci téere suuf bi ba yaasiin ba jeex. Kon fukki isib ak juróom yi mu war a mbartaloo, kon yaakaar am mi ngi tàmbalee am yaakaar ci soxna si. Waaye bi mu agsee ci baxee baaduna ala baadin faxkum baynana bil xaqi, baxee baaduna ala baadin la répété ay yoon yoon, mun tax fexe ba xam ne faxkum baynana moo ci tege. Te xam na ne kon gag ñeel na ko, te benn gag nijaayam du ko maye. Xale bu jigéen bi bëgg na xale bu góor bi ndax neexoog baat gi ak man alxuraan gi ak taar bi ca bëccëg, te bu gagee baayam dana ko dàq. 4 heures du matin mu daal di sóob njël kandang ko baxee baaduna ala baadin fahkum fahkum ci kër ci gënn gi rek waaj a tekki ko wuti naasi. Kon loolu ay programme la woon yoo xam ne fulla koy mat def nag, fulla bokkut ak léegi nga xam ne ngoro gi day am 3 at, waa ji ñàkk million te kenn néegu ko, baay bi yëg na ko. Xoolal ma loolu, buñ ko doon misaal mooy jàppe nañu xar ma, tër ko, takk ko ba woo baay bi ne ko nag xar mi ñu tër nii ba jël paaka bi teg ci bombal. Léegi baay bi looloo ci rôlam léegi, bombal, boo bombul rek nga bàyyi keneen bombi, maanaam boo bombee mu dee, soo bombul ñu jox keneen mu bomb, waaye xar mi yow sa yoon néewu ci, jàppe nañ ko, ñoo ko tënk, ñoo wuti suñu paaka reyal nu, mooy daganalal nu, loolu la tudd léegi, sëy léegi daganalal ma la tudd. Kon danger mënta weesu loolu. Borom xam-xam fuqaha yi sax dañoo wax lu raw loolu, dañ ne nit saa yoo lekkee alalam te naroo koo sëyal, lépp lum la joxoon da nga ko koy delloowaat ba ci lu ngeen bokkoon lekk. Am na mutashaddidoona yu àgg foofu. Waaw, lekk million bu jàmbur nag, bàyyi bi yëgut, bu la neexee sax yaag yaay ji ngeen kuutoo dàq kooku.
Jëlaat keneen samp fa, baay bi yëgut. Ba ngeen di am ka ngeen bëgg koo xam ne moom sart ya daje na ci moom, ngeen lekk xaalis bu dul jeex, daal jël ndaw sa may ko ci loo xam ne xamuñu sax kuy baayam ak kuy maamam, c'est pas intéressant, waññal xaalis bi teg. Loolu laa ne la, bu ko doomi soxna yi dee def, lee ñu mel ne waa dëkk ba, ñaari dëkk dañoo dendoon, benn dëkk bi di jàng, benn dëkk bi di tëgg, tëgg sabar. Ñu dem ba yàgg, waa dëkk bay jàng bu ñuy jaay ay téere jaayi ko waa dëkk bay sabaru, waa dëkk bay sabar bu ñuy jaay ay ndënd jaay ko waa dëkk biy jàng. Bi mu daa daan yàgg tuuti, ñii bari ay ndënd lool ñi doon jàng, ñee tam bari ay téere lool ña doon sabaru. Bi téere yi toxoo fee nag, ña doon sabaru góorgóorlu jàng, ñi doon jàng it góorgóorlu sabaru. Loolu mooy yàq saw askan nag. Ba baat bi foofu la jëmoon. Loolu lu mat a wattandiku la tey, lu mat a wax ci jataay yu mel nii. Benn borom xam-xam waxoon na ne: araftu charra laa li charri lakin li tawaqihi wa man laa yaarifi charra min annaasi yaqa fihi. Dafa ne borom kër ga dafa toog ba yàgg mu ne leen: jàng naa ak mbon ba xamul mbon, xoolal ma loolu, waaye nag jubluwumaa jóg def lu bon, waaye damaa xam ne ku xàmmeewul lu bon nii ma ko xamee, bu ëllëgee dootoo ko mën a daw. Daa dem jàngi ak mbon ba xamul mbon, ñu ne ko ndax la? Mu ne bëgg a wattandiku lu bon. Daa ne képp koo xam ne nag mënoo xàmmee lu bon, mënoo wattandiku lu bon. Lu yomb a jàngale la. Tey xale bi summi tubayam mu xaaj, yolomal ceinture gi, tubay ji di summiku. Fii ne imaam yi dañoo waroon a xam loolu fan la jógee, ba buñ koy tari nit ñi mu am doos, mais tëb nar ko bàyyi si tubay ji nga di ngay kii, lii baaxut. Ndekete boo demee ci Amérique du Sud, waa Jamaïque yi dafa amoon ñu doon jaay dorog, ñu jàpp leen, ñu amoon ay ceinture yoo xam ne dafa amoon belt bu toll ne sama loxo bi, belt mooy teet bi. Comme ay saay-saay lañ nag, bu ñu leen tëjee ci biir kaso bi mën nañoo rayante ci biir ci xeex belt yi, ñu nangu belt ya denc ko, ndax ñoom ay saay-saay lañ. Biñ leen di àtte nag, ñu jóge ci biir kaso bi di war a dem ci tribunal bi, seen tubay yooyu amul ceinture, ñu yaaba seen tànk yi. Léegi benn yahood, benn juif gis ko, daal di nañ lii dama koy daal di gis niñ doon def seen tubay yi, mu daal di jël clic bi, mu photo leen, daal di dem def ay tubay yu mel noonu, solal ko ay nit pour ñu toppandoo lool. Ak lim ko réussir. Léegi dem nañ ba ñaata milliers de personnes ñooy summi seeni tubay, te ndekete yoo dañu doon summi seen tubay ci caay-caay lañ leen jàppe, tëj leen ca kaso, di leen atte, nangu seeni belt ngir seenu caay-caay. Léegi nag xale bi summi tubayam moom ci lan la koy summee? Loolu moo ko mat a laaj. Su ko defee kon waa ji lim ne damay xam ak caay-caay te du ma def ak caay-caay, waaye ku xamul ak caay-caay tàbbi ca. Foofu lañ toll. Fii ne ko bàyyee mag mi day jaabante diggante néegam, jullikaayam, jumaam, mi ngi ci li ko war. Waaye nag ndekete yoote doomam ji ci biir néeg bi, nekk ci saal bi, moom mi ngi connecté ak benn waay bu nekk Amérique, di wananteeg moom ay awra, def lu ne. Xoolal ma loolu, lu dangereux na loolu. Nga yor sa kurus gi di tocc toccal, yor sa kaamil bi di xatmu, di salaatu ala nabi, jàng xasida ba saf sap. Ndekete sa waa kër ñépp dagg nañ nag, ña nga ca àll ba di def lu leen neex yow. Loolu mooy ak innocent. Ndekete yow waroon ngaa am méthode ni ngay jaabantee ci jàkka ja di ko jàngee alxuraan, nga am méthode yare ko sa waa kër, am méthode contrôle boo xam ne da nga koy def sa waa kër. Waaye nekk sa biir néeg di xatmu alxuraan, sa doom yore ab portable di connecté ak ab tubaab bu nekk Amérique, di wananteeg moom ay mbir yu doy waar, wala ngeen di message ante message écrit, muy bind di la jox, ngay bind di ko jox. Ana lu fa bàyyi di jëriñ? Te kat attention, Yàlla daf ne: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen wattandikul seen bopp sawara te wattandikul ko seenu njaboot. Bu bàyyi fexee ba të sawara, nekk ci biir kër gi di jàng ak xatmu, doom ja moom nekk ca tubaab ba di jokkanteeg moom ak a def ak caay-caay, ndax fegul na doomam jooju sawara? Déedéet. Moo tax benn borom xam ne boo nee allahu akbar di julli wala nga jàng alxuraan, sa doom waaxu jëm ca fourne ba, nooy def? Daw kari ko, téye ko, sànni ko, ne ko bu lakk. Léegi nag sa doom waaxu jëm ci sawaraw ëllëg te ne woo ko bu lakk, te bu waaxoo jëm ci sawaraw tey wii nga ne ko bu lakk, te bu waaxoo jëm ci sawaraw ëllëg doo ko ne bu lakk. Est-ce que loolu boobu baay baay la? Laa ni ngay wattul courant bi bu ko laal, lu wér la, waaye wattandikul sawaraw Yàlla ba du la lakk ëllëg moo ko gën a wér, min baabin awla. Kon qu anfusakum wa ahlikum naaran, na ngeen wattandikul seen bopp sawara te wattandikul ko ñi ngeen nar a àndal tabbi ajjana ëllëg suñ defee lu baax. Loolu kon moo waral jigéen ñi ak gone yi nañ leen yar.
Sa maam baax na, baax na lool, waaye baax nga it ca la. Benn borom xam-xam dafa waxoon ne: bi jiddi laa bi jaddi kullu majdi, fa hal jaddun bi laa jiddin bi mujdi, fa kam abdin yaquumu maqaama xurrin wa kam xurrin yaquumu maqaama abdi. Xool li mu wax, dane ci sama njàmbaar laa bëgg a tabaxee, waaye du saa njàmbaaru maam. Lu am solo la wax. Nee na man maay sëtub diw, d'accord naa ci, waaye damaa bëgg a andi lu mel ne la diw andi woon nag. Daan ne nag sa maam jàmbaare te doo jàmbaare amul njariñ. Sa maam di jàmbaar te jàmbaare woow, ñu ne mu ne amul njariñ. Kon bi jiddi laa bi jaddi kullu majdi, sama lépp tedd nga danaa ko sàkku ci sama njàmbaar te bañ koo aj ci sama maam rek. Daal ne nag fa hal jaddun bi laa jiddin bi mujdi, am sa maam mu baax ba noppi farlu woo, defoo dara lu rek nga di ko bàkkoo ko, ma man di woy sama maam, bala ñu koo xam rek, bala ñu xam ne di woy sama maam rek nga jaar ca tur wa, boo ko noppee def amul benn jëf ju koy tegtale. Mu ne maa lank. Daal ne nag bayit bu mujj bi moo gën a garaaw. Fa kam abdin yaqumu maqaama xurrin wa kam xurrin yaqumu maqaama abdi. Bari na kuñ moomoon démb, daan ko yilif di ko sant muy def, mu suufe woon daraja lool démb, ñu ne ko waaw, mu ne waaye mu góorgóorlu bay dara tey. Bari na kuñ yaakaaroon démb mu kawe lool ba ñëpp di ko séentu ci kawam, mu ne ah, mu ne muy yàccaaral ba du dara tey. Kee daa góorgóorlu ba bay dara tey te baay te maamam doonu woon dara. Kii nag daa góorgóorlu bay dara tey te maamam doonu woon dara. Kee nag daa góorgóorlu, dafa yàccaaral bay dara ba du dara tey te maamam dara la woon démb. Kii góorgóorlu moom bay dara tey te maamam du woon dara démb. Kon foofu mat naa bàyyi xel. Te loolu lim ñi dale mooy léegi kër yu baax yi, kër yi ñu tuddee kër gu baax, kër yu mag yi rek mooy kër gu mag. Saa yoo fa demee daj ca jigéen ñaak gone ya, boo sàgganee doo nuyu kilifa ga, ndax da nga naan dara nekku fi. Cheikh Omar Fouti nee woon na bu ñu demee ba ci mujjug jamono, wàlli yu li koy sëkk, li koy sëkk sëkk. Léeg-léeg fii ab taal nekkoon fi ca mag ña, suuf sëkk ko ba kenn dootu ko gisati, wala am yeewukaay fas nekkoon fa ca mag ña, suuf sëkk ko ba kenn dootu ko gisati. Mu ne wàlli yu des na ko def noonu. Léeg-léeg wàlli yu day sëkkoo sëkku ba da nga naan anamu, ñu ne la kenn nekku fi, te fekk ma nga fa. La koy waral mooy boo dajee ca soxna sax du ko présenté, soo dajee ca doom ja du ko présenté, soo dajee ca taalibe bi du ko présenté, nga ne waññet. Loolu mat naa bàyyi xel. Kon aw sant Faal ak Kebe ca yam, buñ koy topp di ko seet, mbaax gañ doon def démb ñu mën ko nettali tey roy ko, bu ca dàqoo rek sant gënul sant. Fi ne Faal ba mu jeex, faa gi bu dee 80, laam gi di 30, 80 ak 30 boo ko boolee 1 nga ciy tegaat, doo weesu ay 121 gën jaa bari 111. 111 jooju nag am na weneen sant woo xam ne boo ko andi woon tey de moom fi ne six rek, six maam six trois trois 300 ak trois 300 la muy 601, muy 610. Kon buñ xoolee ci chiffres yi du dox. Li ñu xool mooy ci résultat yi jëf yi ci lay mën a doxe. Résultat yi jëf yi nag ci sunu loxo la nekk. Sunuy loxo buñ koy wax, mag ñi la waaja waxoon ne ida kalla qalbul mar'i wa sam'u wal basar wa mal mar'u illa ithnaani aqlun wa mantiqun fa man faatu hada wa hada faqad damar. Nee na nit ki moom day am lu koy boole ci nit, am lu ko cay génne. Su demee ba nopp ya déggatul, bët ya gisatul, làmmiñ wa léeratul, nee na bu ne ci laat bokku ci, kooku dem na. Waaye kon nag kim fii bëgg a bàyyi, al waladu saalih min kasbi abihi, doom ju baax mooy faggu téefal baayam. Doom ju baax mooy faggu téefal baayam. Lu am solo la. Gis nga ñii tëdd fii tey, seen doom yu baax ya ñoo jur seen sët yu baax yi, seen sët yu baax yi ñooy jëtaat seen sëtaat yu baax yi. Li fekk karajut, li fekk karajut, bu karajee rek buum nga am na fa mu daggee, foofu bokkatut. Biñ ne alwal saa min kasbi abihi, borom xam-xam bi niñ ko déggee mooy nit ku fi bàyyi ko loo moomoon moomatoo ko. Sa soxna si keneen dana ko takk, oto bi keneen dana ko jënd, kër gi keneen dana ko jënd, sa lépp dees na ko tuxal ci sa moomeel yóbbu ko ci geneen moomeel ba mu des sa doom ji. Kenn mësta dégg ñu ne diw ma faatukat doom ja daa santoon Njaay, léegi soppal nañ ko sant mu sant Jóob, doo ko dégg ci àdduna. Ndekete kon li ngay bàyyi ci àdduna lépp gudd na gàtt na mooy doom. Leneen loo fi bàyyiwaat dana tuxoj say loxo dugg ci yeneen loxo yoo xam ne buñ ko bëggee jënd ko, dañuy jaay këram ga, dañuy jaay otoom ba, dañuy jaay toolam ya, danañ jaay léppam ngay dégg, waaye dañuy jaay doomam ji kenn mësu ko dégg.
Moo tax Yonent bi ne kon lu waay di sonn nekk nay doom ju baax. Sa pàggu téef la, loo fi bàyyi nag sa pàggu téefal doom ji nga fi bala, bu ko neexee sax taal ko. Bu la neexee sa bàyyi fi million, bu suba jàmm nga maye lépp wala nga taal ci tekki mu tàkk, yaa ko moom. Waaye nag li nga bàyyi te moom ko ci àdduna mooy sa doom. Moo tax ñu ne ku faatu ak ku dugg kaso ñoo niroo. Ki ci kaso bi dootu doxati benn benn itte, mënatu ko. Ki ca bit rek moo ko mën a defal. Ki dugg kaso nag, bu doomam baaxee, midi mu andi añ, 8 heures mu andi reer, fajateel mu andil ko ndékki, léeg-léeg mu ne ko andi ma yóbbu la yére yi ñu changé la yeneen, léeg-léeg mu andi ko ndox mu sedd, léeg-léeg mu andi ko ay fruits. Noonu doom ji di va et vient di ko andil lu baax loolu ci biir kaso bi, ki ci bàmmeel noonu la doom ji di va et vient di ko yóbbul añ ak reer ak ndékki ci bàmmeel bi. Wala aks bil aksi. Su fekkee ne nag ka ci biir kaso ba amul doom ju baax, doom ji dégg ko ne yu sama yoon nekku ci, keneen ne sama yoon nekku ci, dana bëgg a lekk du lekk, dana bëgg a naan du naan, dana bëgg a changé ay yére du ko changé. Mooy ka ca bàmmeel ba ba noppi amul kenn ku ko mën a yóbbul añ, amul kenn ku ko mën a yóbbul reer, amul kenn ku ko mën a yóbbul dara. Kon su boobaa nag sa doom ju baax ji nga defaroon, ginnaaw mooy sa courrier diggante kër gi ak armeel yi, te saa yu ne rabbi xfir lii wali walidayya walil muminina, Yàlla nga jéggal yow Yàlla sama jëmm ji ak sama ñaari way jur ak way gëm ya, dañ ne day mel ne coup de fil direct ci nopp baay bala. Keneen ku la mën a ñaanal nag day am fu muy stocké, ñu xool ba xam est-ce que dana jàll wala du jàll. Waaye rabbi xfir lii wali walidayya moom du tak fenn. Yàlla jéggal ma te jéggal sama yaay ak sama baay, saa yu ko doom waxee rek direct ci nopp baayam la. Kon al waladu saalih min kasbi abihi, li bàyyi di bàyyi ginnaawam lépp doom ju baax a ci gën. Waaye itam doom itam lim gën a war a mën a ndamoo mooy baay bu baax. Wa kaana abuhuma saalihan jooju nga dégg ci suuratul kahf, ñaan ko njenge gone ya la tax miir ba des fa, te leen seen bàyyi bàyyiloon nekk ci ron miir ba, ba borom xam-xam ba ñëw jubbanti miir ba, ba alal ja feeñut, seen mbaaxu baaya. Kon ndekete doom day baax jariñ baay, baay baaxit jariñ doom. Kon mbokk yi, suñ déggee liñ tënk fii lépp, daañu gis ne démb mooy tey. Bu fekkee fàttewuñ démb, daañu gisit ne liy baax ci àdduna gone la ak jigéen. Ki noppi ci àdduna mënatu ci dara mooy mag. Mag bokkatul, lam mën a joxe mooy xel, waaye soxlaatuñ dooleem, soxlaatuñ sawaram. Ginnaaw nag moom mag moomu nag wéy na, gone gi fi des nag la ñépp bëgg. Li yàq lépp gone la bëgg, defarkat yépp it gone lañ bëgg. Ab joueur sax ki joué bu demee ba ay 30 ans dañ naan joueur bu màggat la. Yaa ma sa gis nit ko am 30 at di màggat, ñu ne joueur bu màggat la ndax am na 30 ans, nga xam ne moom accès gu sax ci fi ci dëgg dëggi góor, ñu ne ko yow sàppi nga. Xanaa kon 18 ans lañ bëgg ak 17 ans, mais daara ji, daara alxuraan ji 17 ans 18 ans la bëgg, daara xam-xam ji 17 ans 18 ans la bëgg. Léegi nag ginnaaw dañuy xëccoo nag, léegi joueur bi moom gis nga lu bon lu mat a bàyyi xel la, daf lay gaaw a màggatal, gaaw laa dàq. 25 ans ñu ne joueur bu màggat la, 30 ans ñu ne joueur bu màggat la. Islam nag boo amee 70 ans mu ne la kooku mooy sama waay, nga am 80 ans mu ne kooku léegi sax léegi moom trimestre la, retraite la, léegi dama koy defal te dootuma ko laaj. Joueur bu am 70 ans lu ko kon xanaa moom damaa jëlal sax muy jouer, waaye xam nga ne dootu nekk te entraîneur, dootu nekk sax ab seetaankat, ñu folli ko dàq ko mu génn ci bitti. Islam nag lu sa bijjaaw bi gën a bari, su nga gën a weex tàll ak bijjaaw, mu gën laa associé, gën laa nangoo jegeel, ne la am 80 at sa bijjaaw bu nekk ab maanaam torse buñ tàll ci sa biir yaram muy leer. Ñu ne rufihal qalam, boo xas ba am 80 ans soxlaatuma sa loo sa saalit yëpp baal naa la ko. Kon yaakaar naa ne nit fareeg Yàlla moo gën mu fareeg moromam. Ki lay retraité ci 30 ans doot la fayeti dara ba noppi ne la da ngaa màggat, nga dem ba am 90 ans Yàlla ne la yow màggat mi boo dukk dukkee ba ñëw ci jàkka ji, sa ñàkk mën a siggi gi sax daa koy fay, sa ñàkk mën a julli taalal sa tànk gi dama la ci fay lu bari ndax daa nga ko taxawal ba nga koy man. Kon bu dee ngoro ak kóllëre dañu naan la Yàlla ko am, bu dee ñàkk ngor ak ñàkk kóllëre mbindee fa ko am. Moo tax borom xam-xam yi ne daw ki soxor, daw di làqatu ci ki soxor, di daw ki lewet ak ndof la. Yàlla dafa lewet lool bëgg nu, ñu daw ko nag di làqatu suñu moroom mbindeef mi nga xam ne dafa soxor lool te bañ nu, neen loolu dum xel. Kon mbokk yi, temps bi fu muy mën a toll, liñ doon tënk mooy leeralante goo xam ne jigéen ñi danañ ci mën a jëriñu, góor ñi mën cee jëriñu. Wa ala kulli xaalin nañ xam ne aw sant amul njariñ li feek ña ngay bàyyi lañ leen bàyyeeloon. Loolu mooy wax ndono. Loo doon dafay dëgër nag, ci nit rek la feeñut. Fi ne jaar bu jaaroon fii Li baayam daan def ak maam lépp dana ko joué, rôle jaar lay joué. Lëg bu jaaroon fii, ñun ñëpp ñu topp ki, dana def yëfi lëg ba bañ koy not. Mbindeef dong ngay gis mu juri dégg guyug mbindeef.